Sëriñ bi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi dañuy ak ay bokki taalibe yoo xam ne sa njaboot lañ bokk, ndax sëñ Xaadim mi doomi sëñ Moodu Maamun Ñang, sëñ Xaadim ñoom ñii dañuy liggéey ci li ñuy wax pajum wolof. Pajum wolof bi nag dañoo gis ne ci dëkk bi day bëgg a bari yu ci dugg yoo xam ne dafa dëppoowut ak diine, muy li ñuy tuddee ak njabar. Te ñoom nag ñu bëgg a jaar ci yoon wu sell woo xam ne ñoom buñ booloo ba dëgër, ba am ndigal, ba taxaw ba dëgër, la ca dig njabar lépp dañ koy dindi. Ndax ñoom ci ay xob yii fi dëkk ci réew mi ak ci reen yi la ñuy defar, di ko togg, di ko njar, di ko toppatoo ba xam doos yi nu muy dëppook nit ñi. Te bu boobaa duñ ci laal dara loo xam ne xeetu njabar lay doon. Te loolu lañ bëgg nag, ña nga xam ne dañ koy liggéey ci njabar moom, boobaa ñu fexe leen fee dàq, jële leen ci dëkk bi. Ndax lii jàpp nañ ne lu sell lay doon loo xam ne bu ñu nee ñu faj ndoxum siti, am nañ xob yi ko mën a faj. Léegi bu ñu nee suukar, saab-saaba ngi fi, bu ñu nee tension, lu mel ne sexaw a ngi fi, yooyu rek ci lañ bëgg a liggéey. Ñoom bëgg nag yi nga xam ne ñeneen ñi dañ ko def ci dëkk bi te dëppoowut ak diine, loolu moom ñoom bu ñu taxawee lu fi ko fi bëgg a def ci fi caaxaan yooyu ñu défendre loola. Seen mbooloo mi loolu ko tax a jóg, seen liggéey yooyu rek lañ bëggoon dugal sam nopp. Bu ñu amee ndigal ñaanal leen ci, kenn ku ci nekk dem ci sab liggéey. Loolu rek lañ leen moom moo leen taxoon ñëw. Waaw, sëñ mun a jërëjëf.
Dégg nañ ko bu baax.
Nee na dégg na ko bu baax.
Ñoo ngi leen di sant ci taxawaay boobu, di leen ci gërëm bu baax.
Nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay boobu, di leen ci gërëm bu baax.
Ñaan suñu borom gàttal leen ci ak tawfeex.
Di leen ñaanal suñu borom gàttal leen ci ak tawfeex.
Leen ci bëgg lépp, Yàlla may leen wér ak kàttan ngeen ko mën a
Ba li ngeen ci bëgg lépp, Yàlla may leen wér ak kàttan gu ngeen ko mën a defee.
Loolu lépp liggéey bi yaatu na lool. Waaw, waaye loolu ci biir liggéey bi ci gën a bi gën a aajoo ci taalibe yi.
Mu ne Liggéey bi daa yaatu lool, waaye li ngeen wax it daa bokk ci liggéey yi nga xam ne dañ koo gën a aajowoo ci taalibe yi, mu bokk ca.
Yàlla ci la bokk.
Kon xam na ne liggéey boobu lépp lu ngeen ci def moom ngeen koy defal, ndax lépp lu ci dellu ci njaboot gi, njaboot gi ak njabootama. Kon lépp loo ci xam ne luy dimbali njaboot la te loolee sell, dëppoo na ko diine bëgg, sëriñ bëgg ko ni, loolee rek la ci bëgg moom itam. Kon ngeen jaar ko ci yoon woowu rek, incha Allah.
Rek la mënut a ñàkk ci mënut a nekk toog loxo yi neen. Kon nag kenn ku ne nekk ci loo xam ne lu baax rek la, njëriñ rek la, mooy li ci am solo.
Mu ne nit daa mënta toog loxo yi neen, faaw mu yëngu ci dara. Kon la muy yëngu nag, mu yëngu ko ci lu baax, loolu mooy li ci am solo. Xaadim mi mu doomi sëñ Modou Mamoun Dieng ji, mu ne mbooloo mi dañoo daje ba tànn ko, bëgg koo jiital, waaye mu ne ci biir jiital googu it dañ ciy sàkku ndigal ba am ko ci.
Loolu kay moom bokk na ci li ñu gën a taamu sax.
Nee na loolu daa bokk ci lim gën a taamu sax.
Mel na moom jiite yu demee noonu.
Nee na ku mel ne yow jiite yu demee nii daa bokk ci lim gën a taamu. Loolu la wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte lool nag ci daje gi nga xam ne daje nañ ko fii tey ci kër Serigne Touba gi ngir siyaare si Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na fi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñun ñii nag ñu daje woon fi tey di ñuy mbooloo mu yëngu ci fajum cosaan. Ñu dajaloon fi tey ñëw siyaare si woon sëñ bi, doon sàkkuwaale it ci moom mu jiitalal ñu jëmm joo xam ne day jiite fajum cosaan mi nekk fii ci Touba ak li ko wër, ngir xam nañ ni yàqu-yàqu yi bari na lool, te amuñu kenn koo xam ne mën naa taxaw am ndigalul saafara ko. Ñu sàkk woon nag ci mbooloo mi ñu tànn jëmm, ñu tànn Sëriñ Ahmadul Khadim Ñang mi di doomi Sëriñ Mudu Maamun Ñang ngir mu jiite fajum cosaan mi ci Touba ak li ko wër. Loolu nag sëñ bi nangul nañu ko, ñaanal nañu ci, jox nañ ci ndigal. Kon noo ngi koy yëgal mbokki julli yëpp, Di ko yëgal mbokki taalibe yëpp, di xam le ni ndaje mii nag, mbooloo mii nag day mbooloo moo xam ni mbooloom fajkati cosaan lañ yu organisé wu, yoo xam ni ay boroomi xam-xam ñoo ci nekk, ñu xam lu ñuy def, xam garab yi ñuy faje, xam it xeeti tawat yi nga xam ne mooy gàllankoor doomu aadama yi. Kon daal du mbooloo muy làmbatu, du mbooloo moo xam ne dañuy dox rek te xamuñu fi ñu jëm. Kon Serigne Modou Mbène Badiane, bismillah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalib yi, Modou Mbène Badiane nekk ca cabinet Nourun ala Nour, di yëngu ci fajam cosaan te doon jëwriñi association des tradipraticiens de la région Diourbel, ñu naan ko ATP, moo leen di siyaar ci turu ATP, di rafetlu mbir mu mel nii, ndax mbir boo ci yëngu di taalibe nekk ci barabab Sëriñ Tuubaa, dafay yell nag li ngay def nga am ci ndigal. Ñu am ci ndigalal ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, muy Sëriñ Muntaxaa. Di sant nag ci lu mel nii, di jaajëfal sëñ Ahmadou Khadim mi nga xamante ni moom la Yàlla dogal sëñ bi wóolu ko, mu taxaw lu mel nii nga xamante ni ku ko yelloo la, ndax xam ne li muy def mën na ko. Macha Allah, xam-xam rafet na, wax dëgg Yàlla, doxin wi muy dox ci yoon wi rafet na, te du hasard nag, loo gis du hasard, ndax koo xamante yow sa waajur secrétaire na sëñ Fallu, wala boog secrétaire na sëñ Saliou, secrétaire sëñ Abdou Lahad, ba suñ jonni tey ku mel noonu mu yor lu mel nii di ko saytu, li yell ci dëkk bi ñu ko fiy def, lu yellut ñu jëlee ko fi ba mu set wicc. Kooku image bu rafet la, te it wax dëgg Yàlla ñoo ngi ci sant Yàlla te di ko ñaanal Yàlla rek suñu borom woyefal yan bi, suñu borom téeñal ko ko, taxawul ko ko nii ko sëñ bi joxee ndigal, ñun ñëpp ñu maase ànd ceeg moom, ndax ñàkk nangu dogal Yàlla nag bokk na ci kii gàllankoor ab julit. Ab julit rawatina nga ne ab taalibe nga, su sëñ Tuubaa waxee da ngaa war a jëfe loolu. Nun waa ATP de ànd nañ ci ginnaaw, ci ginnaawam. Ñun ñi nga xamante ni ñun ab association la bu nekk ci dëkk bi, noo ngi ci ginnaawam tey, ñoo ngi ci ginnaawam ëllëg. Ci ku defut ni ñun nag yaa ngi ci musiba, yaa ngi ci erreur, ndax moom dëkk bi moo fi sëñ Tuubaa, te ndigal li muy joxe dong la ñuy jëfe, ndax daa bëgg ñu sellal ko. Ñi ciy dugg te duggee ci liñ ciy duggee jaaruwul, muy di def ay xërëm ak bu xaamu yu kenn yoo xam yelluwut ci dëkk bi, loola moom sëñ bi bëggu ko, ndax jëttal nañ ko ko. Kon nag ku wóolu sa bopp nag te faj me ñor la, ñëwul nga bokk ci kuréel gii te topp ci ginnaawam te di ko laaj ay xalaat. Lu ñu soxla mu jëm ci sëñ bi ñu jaar ko ci moom, lu sëñ ba soxla ci ñun mu jaar ko ci moom. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla su moom dëgëral ko. Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp nag. Sëñ Mahmoudan Ndiaye mii doon wax mooy suñu secrétaire général, sëñ Abdourahmane Ñaax mii mooy suñu trésorier. Nga xam ne mbooloo mu bari la, li fi dajee ci mbooloo kenn xamu nu mu toll, waaye nag dañ koo tënk rek tey jéem a aw ci ndigali sëñ bi rek, te sant Yàlla bu baax na. Man de laxasaayu naa te du ma dellu ginnaaw, incha Allahu rabbi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jaajëfal, di leen baalu àq. Tey nag day bisam ndigal, ndax dañoo bàyyi suñu ite yëpp ñëw ci ki nga xam ne mooy xalifa général di Mouride, di sëñ Sidi sëñ Muntaxa Mbakke Bachir, doon ko laaj ci ndigal. Yàlla dogal mu jox ñu ndigal ci jiital ñu ci dëkk bi ak li ko wër ci wàllu fajum cosaan mi. Loolu nag ñun aw sas la ci ñun, sas la wu rëy woo xam ne maa ngi ñaan képp koo xam ne tradipraticien ci moom nga laxasaayu te jàppale ñu ci liggéey bi, ndax liggéey bi du liggéey bu ndaw, ndax sëñ Muntaxa li mu bëgg ci dëkk bi mooy lépp loo xam ne dëppoowut ak imaan, dëppoowut ak islaam, dëppoowut ak ihsaan, ñu jëlee ko fi. Te dëkk bi sëñ Tuubaa loolu la fi bëgg. Su ko defee li ñu fiy jëf nekk lu sell, lu dëppook dëkk bi, dëppook lislaam. Moo tax waxam ji ku ko déglu loolu la ci jublu. Moo tax mu ni sax ku mel na moom mii lañ ci gën a sawar, moom lañ ci gën a taamu. Kon nag loolu aw sas wu rëy rëy la boo xam ne moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu leen jàpp ni man rek la, bu leen ma ko bàyyee, ne kenn ku nekk jàpp fépp fu mën a jàppee. Ndax ñi nga xam ne ñoom lañ délégué nii, muy sëñ Xaadim Mbuub mi ngi nii taxaw ci la bokk, ak sëñ Baye Ablaye, Baye Aliou Diop, ñoom ñëpp ak ñi ak sëñ bi doon wax ak sëñ Abdourahmane Ñaax mi, ñoom ñëpp ak sëñ Mahmadan Ndiaye mi ak ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mbend Badiane. Kon lii lañ amoon ci li ñuy leeral, nga xam ne na ko ñëpp dégg, na ko dëkk bi dégg, Région bi dégg ko, fu waay nekk ci Sénégal dégg ko, te ñu ànd laxasaayu nag, ànd ak liggéey ci liggéey sëñ Tuubaa bi, te jéem a déggoog ñi nga xam ne ñooy waa Safinatu Amaan ak ñu yor dëkk bi, ba lépp lu fi sëñ bi bëggut ñu dindi ko ba mu set wecc, lépp loo xam ne moom la gërëm ñu dundal ko fi ba mu mat sëkk. Moom kon daal mu xam ne daal ab liggéey dikk na nag, laxasaayu rek def ak jëf.
Ndax nit kat bu dikkee di wut ndigal bañ jox ko ndigal, amatuti wax, léegi dugg ci waar wi rek a ci des. Kon nag loolu laa amoon ci lu may wax. Jërëjëf sëñ Mahmadan, ñu ngi sant bu baax, jërëjëf.
Kaddu yaa ngi noonu, kilifa yi jotal nañ kaddu yëpp. Sëriñ Modou Mbène Badiane mi nga xam ni mooy président ATP, ñun ñi ñëpp ñu bokk ci biir ATP, ak sëriñ Ahmadul Khadim Ñang mi nga xam ni moom la ñu jiital ci fajum cosaan mi yëpp. ATP nag, ni ko sëñ Modou Mbène Badiane mi waxee, association bu am doole la, bu bëri mbooloo la. Da di ni rek sëñ bi ci tolluwaayu jamono moo sàkk woon ñu doxee ko nii rek, waaye incha allahu taala yeneen i ziyaara ngi ci kanam. Bu yii yëpp weesoo rek danañ fi daje ak mbooloo mu am solo, dinañ woo association yëpp ñu daje waxtaan, ndigal lii ñëpp jot ci. Kon noo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Asalaamaaleykum